Bëggoon participer si débat bi, dafa am solo quoi.
Waa, duggal, yaa ngi ci biir.
Waaw, dama doon wax ne dama bëggoon participer si côté njëkke yi wax quoi. Boo amee jabar.
Waaw.
Fekkee njëkke yi mu fekk si baax nañ.
Waaw.
Mun na leen toppatoo, mais fekkee njëkke dañ ko bëgg a jël, sëf ko liggéeyu kër gi yëpp. Loolu affaire jaam lay doon.
Moom nu muy xamee njëkke lu bon?
Bon, loolu laa si bëggoon wax quoi.
Waaw, ma ne moom nu.
Dëgg la sëñ bi, kontaan nañ ci yow.
Moom nu muy xamee njëkke lu bon?
Kontaan nañ, demal, demal, bu ko toog, demal.
Eh Bakary, bul tëj de. Allo, allo.
Mais père.
Non, doon waxtaan.
Sànq Sophia dafa am question bu la posé.
Waaw, d'accord, waaw,
Téléspectateur laay jël, damay dem Cheikh.
Mooy non, xam nga da nga koo laaj lu tax jigéen di rebelle wu.
Waaw.
Rébellion. Mais tu n'as pas répondu à la question.
Ah kay, j'ai répondu.
Xaaral.
Am na ñoo xam ne dinañ dem ba.
Tonton Cheikh, léegi da ngay bàyyi ba
Man bañ a wuy li tax muy rebelle wu. Góor gu bon.
Léegi bàyyi ñu jël téléspectateurs yi.
Non, il a passé à côté.
Non, j'ai pas passé à côté. Wax naa la critères yi nga xam ne mooy tax jigéen di rebelle Négal bët ñëwaat, man ñii laa tal.
Man d'accord ma.
Ñi nga xam ne suñu demee mu jeex. Allo.
Dafa am góor yoo xam ne ñoo raw corona, moom jigéen ñoom ñoo raw corona.
Allo. Allo, jox ma ko. Allo, allo, oui.
Allo, oui.
Waaw, na nga def sëñ bi?
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Allo.
Allo.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam, sang bi.
Waaw, ko kan la, Père Mbaye?
Waaw, mel na maa ngi de.
Waaw, man la Sala, maa lay woowaat nii de.
Oh Sala ba Sala depuis les États-Unis d'Amérique. Sala Gaye.
Waaw, na nga def?
Maa ngi fi, maa ngi fi, maa ngi fi, borom caxaw ak njanaat.
Alhamdulilah. Waaw, maa ngi woote rek quoi, di ñëw ci émission bi tey.
Waaw.
Parce que vraiment on a besoin, ñun dañu soxla ñu mel ni yow.
Waaw.
Bu ñu sax mën a créer émission boo xamante ni pour jàngal doomu Sénégalais yi nekk fii aux États-Unis, ndax ñu mën a ressourcé wu quoi, tu vois.
Ndeysaan, ndeysaan.
On a vraiment besoin que ay nit ñu mel ni yéen ñuy mën a ñëw fii aux États-Unis di jàngal doomu Sénégalais ñu mën a ressourcé wu.
Dinaa ñëw.
Alors ñu ngi jëm ci yoon boo xamante ni bii, ñu ngi jëm ci yoon boo xamante ni bii.
Bu pandémie jeexee dinañ ñëw.
Barke borom Touba, dinaa ñëw.
Dañuy def tournée.
Barke borom Touba.
Tournée gi.
Doon dem, doon dem.
Dañuy def tournée di dem ci état yëpp.
Waaw.
Dem dëkk.
Allo, oui, Sala.
Waaw, vieux.
Vieux, vieux, na nga def?
Ñu ngi vraiment kontaan ci émission bi quoi. À part ça, ñu ngi kontaan ci émission bi.
Dëgg la.
Ñu ngi lay gërëm bu baax a baax a baax, di gërëm tamit sa compagnon yi. Vraiment.
Ndeysaan Sala, waaw, sama doom ji, waaw.
Macha Allah.
Waaw, gi ñoom Prosper.
Jërëjëf.
Waaw, Cheikh Fall, directeur rajo.
Ayca papa, kontaan nañu, kontaan nañu ci téléspectateurs yi doon woote aussi.
Léegi man maa la ñaan, may ma ñaar rek. Kii.
Ñaar.
Waaw, kii États-Unis la nekk, fan yëpp mi ngi may woo.
Mais papa, ñun dañuy ñibbi.
Léegi dem leen, man ñaanal leen ma ci barke borom Touba.
Mais papa, waroo lekk ginaar.
Non, ni rek, ñaanal leen ma ci barke borom Touba, ma am sama émission boo xam ne man maa yor sama yëfu bopp.
Yow yaa xool kañ ngay tëj.
Barke borom Touba.
Waaw, léegi may naa la ñaar. Man soo meree, man soo meree su may Non, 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 non.
Mais non, non.
Xamul yow émission gis-gis bi.
Waaw, oui, mais tonton Cheikh, tonton Cheikh, tonton Cheikh.
boo demee feneen doo saf.
Ah, xamoo luy am de.
Doo saf.
Xamuloo luy am.
Doo saf.
Laa ilaaha illallaah, sunu borom mën na leneen.
Papa.
Ñii fu ma ne nu fekk ma fa, dinaa dem.
Papa, wuy ma. Waaw, xool.
Dinaa man.
Waaw, wuy ma.
Bugaan dina ma jox feneen ma dem fa.
Wuy ma, man soo meree su may gee du ma nelaw.
Déedéet, non, man meruma.
Léegi jëlal ñaar. Waaw, jëlal ñaar.
Mais man ñii dama leen a ñeewantoo rek.
Waaw, jëlal ñaar.
Ñeewantoo rek.
Waaw, jëlal ñett sax.
Waaw.
Maa la ko may.
D'accord, allo.
Waaw, reetaanal.
Bakary, jox ma.
Reetaanal ma xam ne kontaan nga.
Non.
Jëlal ñett.
Non, waaw, d'accord.
Jëlal ñett sam papa.
Waaw, dimbale ma jël.
Dafa lu la neex.
Mais non, du loolu. Ñii laa yërëm. Kii umu ñii laa yërëm.
Jëlal ñett.
Ñii am na ku jooy na ma wallaay papa.
Papa, Papa, jëlal. Jëlal ñett yi, jëlal ñett yi.
Waa, allo.
Mama, bàyyi sam papa.
Allo, asalaamaaleykum, allo.
Yaa ngi tëdd nañu.
Te ñoom ñoo tëj.
Ñi ngi fi, ñi ngi fi, Papa, jëlal.
Mais baax na, waaw, baax na, tëj leen. Allo.
Asalaamaaleykum.
Aleykum asalaam. Allo.
Waaw, Sen TV laa bëggoon dugg.
Waaw, yaa ngi ci biir, yaa ngi wax ak Père Mbaye Ngoné.
Waaw, père, yow laa soxla woon de.
Lu la neex, maa ngi nii, Père ngi nii exposé wu.
Père, ñoo ngi lay nuyu di la ziar waay.
Barke borom Tuubaa, maa ngi lay nuyu bu baax. Fooy wootee?
Maa ngi woote États-Unis.
Ci ginaaru EDK yi.
Bàyyi ko, États-Unis lay wootee. Ci ban état?
Maa ngi lay wooye ci North Dakota, North Dakota.
Ay la la woowu tur tey laa ko mës a dégg. Ne ma ne
Nord Dakota.
Déglul bu baax nga ni fooy wootee, sëñ bi.
Nord.
Maa ngi wootee North Dakota, mi ngi ca nord ba, ci wetu Canada la nekk.
Nord Dakota, nga xam ne doon na frontière ak ba Canada, nga xam ne léegi nga jóge. Non, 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 barke borom non, non.
Yow dama laa
Non. Yow xanaa xamoo ne am na ay état yoo xam ne dama ne.
Non, dama la bëgg de. Nga ni Nord Dakota fan la nekk?
Frontière am ak Canada.
Oh ah.
Laajuma la tamit nag, bàyyi ma.
Nord Dakota dafa
Waaw.
Fan la?
frontalier ak Canada.
Man loolu laa ko wax nangu ñoom ngaaka nan, mais négal ba ma dem rek, yow négal ba ma dem.
Da lay dëbb ndëkk
C'est que Prosper moom mooy arrêté.
Waaw père, ba ñu dem kay.
Barke borom Tuubaa Mbàkke, dinaa dem Genève wala dinaa dem États-Unis.
Jëlal keneen. Waaw, jëlal keneen ki, keneen ki mooy sa ñaareel.
Non, mais du ngeen ma déglu. Non, non, du ngeen ma déglu.
Waaw, mooy sa ñaareel.
waaw, non, jël ko ñu déglu ko.
Asalaamaaleykum. Allo.
Maaleykum salaam.
Waaw, sang bi, na nga def?
Maa ngi lay ziar bu baax, papa.
Alhamdulilah, maa ngi lay delloo ziar. Na nga def?
Ndeysaan.
Maa ngi alhamdulilah, maa ngi sant Yàlla bu baax. Man maa woote woon sànq nii, maa woote woon sànq New York.
Ndeysaan, ndeysaan. Walaay walaay, ndeysaan, mu dagg, waaw. Ndeysaan.
Ma ni yow ku baax nga ci réew mi, papa.
Samay mbokk nga fa, ñoom Saasi Fall ñu nga fa, ndeysaan.
Ndeysaan.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Wala kii lan nga dégg nag, maanaam ci ñii seeni wax ci diggante ñaari way dencanteel, lan mooy indi waaw rébellion, lan mooy tax soumission du am, mu am ñu taxaw daal ne maanaam jëkkër doo ko jaamu, te kenn ki directeur rajo la de.
Papa, sa question bi dafa gudd de, est-ce que demul?
Non, xam nga.
Allo? Non, tonton Cheikh Fall, tonton Cheikh Fall, émission bi jeex na, tonton Cheikh.
Non.
Salaamaaleykum. Dem na papa, léegi jëlal ki la.
Non, moom kay ginnaaw nii nan may def léegi, nan dagg émission bi dagg la.
Waaw, ñoom ñi ngi doon wuyu de papa pourtant.
Ah, ñu ngi wuyu, mais c'est-à-dire
Waaw, sa question bi moo gudd, xam naa crédit mi yam ci rek papa, da ngay comprendre tamit.
Waa léegi tëjal.
Waaw, jëlal kenn.
Waa, allo, allo, asalaamaaleykum. Bakary, jox ma ko. Allo, ñu ngi noonu, ñoom ñëpp kenn bougé wul. Waaw, kenn bougé wul, ñoom ñëpp ngi fi.
Dëgg la papa.
Barke borom Tuubaa man.
Allo?
Allo.
Wala ñoom ñëpp a ngi fi.
Allo.
Waaw, allo, soxna si, na nga def?
Allo, salaamaaleykum.
Yaa maaleykum salaam, yaa ngi ci jàmm?
Allo.
Allo, maa ngi lay dégg de.
Yaa ngi may dégg? Waaw, ma ne.
Waaw.
Waaw, jigéen boobu toog noonu moom laay tontu.
Ah, jigéen ji toog nii.
Maa ngi fi.
Waaw.
Maa ngi wootee fii Banjul.
Waaw, Bargny, waaw, Bargny géej.
Banjul, Banjul.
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 Waaw.
Waa ndeysaan, waaw, naka waa Banjul?
Waaw, jigéen boobu toog noonu.
Waaw.
Waaw, mu ne waa Saalum yi. Nee na waa Saalum yi dañoo nekk ci ay bojj. Waaw, ay toq ak wal. Waaw, mu ne ba léegi ñu ngi.
Déet.
Waaye ñooñu waa Saalum yi nag, étage boo gis mu rëy sere fële
Soxna si.
wala mu kowe. Waaw, waa Saalum yooyu nag seen yaay yee ko fa, seen yaay yooyu ne Saalum di soq ko ak a bojj, te ba léegi ñu ngi fa. Étage boo gis Dakar mu kawee nag, Saalum Saalum yi ko fa def.
Soxna si, waxeewuma foofu.
Doomi Saalum.
Non, mais c'est-à-dire qu'il faut que ñu
Soxna si, waxeewuma foofu.
Waaw, jekku nag moom tax ñu xarabaate.
Dama ni Dama ni liggéeyu ndey añub doom.
Ok.
Waaw.
Ña nekk ci kaw ga di sonn di dañ dañi ci boobu, ñooñu lan lañ leen di wax?
Waaw.
Loolu laa wax de.
D'accord yaay, d'accord.
Dégg nga ma?
Kii
Non, non, il faut que
D'accord,
kii
mu leeral
d'accord,
kii kii kii
Voilà.
léegi
Il faut que mu leeral parce que
ñàkk déggin day yàq dëgg.
d'accord,
waaw,
waaw.
d'accord, d'accord, c'est bon.
kii arrêté, waaw, waaw, arrêté, waaw, arrêté, non, arrêté, waaw.
Ma kontaan nañu bu baax yaa boy. Papa, mën nañu arrêté. Yow loo bëgg faal yàlla nay jàmm. Yow loo bëgg, loo bëgg yàlla nay jàmm.
Ah non, non, arrêté, non.
Loo bëgg la ñuy def, loo bëggul, loo bëggul rek
Ba ça va Mara, bàyyi, waaw, arrêté,
Mais rébellion bi waroon nañ ko leeral
ñu bàyyi mu sedd.
waaw.
Non, rébellion dañ si dellu si.
pour que mu leer ci bopp nit ñi. Parce que déjà
Waa dinañ ñëwaat,
Non, demunu de.
non.
dañuy ñëwaat.
Damay xam ne ñii ko bëgguma yëf yi jaxasoo ci lenn.
Voilà, voilà, voilà.
Waa jàmm laa bëgg. Xam nga li ma la léegi nanu bàyyi ba nu dellu si waat.
Sam papa, papa dafa dégg.
Waaw,
Incha allah.
Sam papa reeree na ay ginaaram def émission mi ci olalaam dem tëdd naan Te papa, bu ñu naanee, bu ñu lekkee suñuy ginaar, boisson yi war naa mën a ñëw, caan yi ñëw, meew yi ñëw, donc sponsor yëpp ñu ngi leen di woo, nañu ñëw.
waaw, loolu la. Waaw, waaw, ba non EDK kii. Waaw. Sponsor yi doon ñëw, am na ñoo xam ne bëgguma tudd seen tur, mais billahi wa ñoom ñëpp du ma tudd kenn,
Bu fi tudd kenn, bu fi tudd kenn ku ñëwul,
Non, ñu ngi ñëw cat dafa gaaw boo leen.
du ma tudd, ñi ngi ñëw, ñoom ñëpp ñi ngi ñëw, ñi ngi ñëw, ndax xam na ne fii la njëg gi jare.
na ñëpp ñëw. Ma ne ko ñi jaay mat laa sax mën nañoo ñëw rek.
Waaw, dama ne fii la njëg gi jare, man maa la wax kay, man maa la wax, yow toogal.
Ayca, kontaan nañu bu baax.
Dans un mois incha allah, ci barke Sëñ Touba Cheikh Ahmadou Khadim, bëgg naa dolli ñaari sponsor yu dëgër yu clé, moom laa bëgg a dolli ko ci EDK. EDK ñoom lu tax tuddee seen bopp Jolof Chicken. Waaw, ay pëli jol, waaw, ñu non, ñoom ay pëli
EDK ñoom ñoo ubbi danse bi.
Kon kay xam nga ne kon gis-gis mooy bomb.
jolof nanu, waaw, xam nan ko.
Kon kay xam nga ne gis-gis mooy bomb.
Ah, Uniparco moo ubbi te umi tamit ba ah di leen xool Uniparco, na nga xam ne kooku kii moo yor seen transit, xam na leen bu baax, xam na ne ngaaka nekku fa, du ñu jël seen produit di ko dugal fu mu mënta jaree.
Uniparco ñoom ñoo ubbi. Waaw, waa EDK ñëw feelu leen.
Nanu xool njaay manu daan jaay ndax am na fu nu nekkoon démb. Nu xool ko par rapport ak njaay mii nuy jaay tey, nu xool.
D'accord.
Nu xool.
D'accord papa, kontaan naa. Yaa boy, on se retrouve inchallah di non mercredi.
Non, mercredi.
Pour continuer lii.
Mercredi.
Merci beaucoup.
Mercredi, waaw.
À mercredi inchallah.
Benn bu saf nga ma jox.
Waaw.
Ah.
Benn bu saf sàpp nga ma jox.
Waaw, baax na. Xam nga bu saf bu dëgër moo gën yu bëri yu amul, xam nga yu amul benn Dinañ ci ñëw incha allah, dinañ ci ñëw incha allah.
Am na fu ma bëggoon a jeexalee rek.
Tonton Cheikh, ñu ngi lay gërëm. Xam naa on se retrouve incha allah mercredi. Dinañ ko reeral.
Su soobee Yàlla, soumission bi ak rébellion bi dafay leer. Man dawuma, dawuma.
Xale yi ne leen sa jaune tamit rafet na, nee na su ma ko waxul damaa soxor, sa jaune marron rafet na.
Wallaay.
Waaw.
Wallaay, mi ngi nii de.
Man sama bi nag man.
Ah, Mi ngi nii de.
Waaw, baax na, waaw, baax na, mais papa lañ ma wax de, wax ñu ma papa
Dinaa wax ak ñoom bu baax. Ndax la sëñ Touba wax ba léegi egguma ko. Sëñ Touba suñ la musaana muur ba teg la. Ba nga xam ne dem nga ba nga xam ne dara desul lu dul war, ndax boobu aw fasa am. Day gën ne mël daal ne ana way dem ji waay. Ñu ne mi ngi nii. Mu ne ah, ginnaaw Yàlla mi nga xam ne moom moo la sàkk day, ak ñun ñi nga xam ne ñooy say waajur day, ñun nga amoon ci ñoo xam ne boroom nanu, ñun nga amoon ci boroom.
D'accord.
Tey nag am nga boroom kër, ñun ñett ñii ñoo la séq nga am ci boroom. Ñett ñii la séq, kenn kii nga dugg ci ay loxoom. Sunu gërëmee te moom gërëmul, amoo dara. Sag texe ñeewul la. Ñun sunu xarabee lu xarab miti miti miti.
Te moom xarab.
Te moom mu gërëm moom. Mu ne am, mu ne ko su boobaa naagul kenn mënul la dara.
D'accord papa.
Waaw.
Kontaan nañ bu baax.
Kooku daan na wax loolu.
Kontaan nañu bu wér waaye merci beaucoup tonton Cheikh Fall Sow, ñu ngi lay gërëm bu baax. Xam on espère te retrouver inchallah mercredi. Prosper, sañse bi rafet na. Merci beaucoup aussi à toi. Merci Vito, merci à tout le monde. Ñëpp ñi nga xam ne dañuy bàyyi seen lépp nekk ci émission bi, ñëpp ñi nga xam ne dañuy toog seen i bureau, parce que am na ñu nekk ci ay dëkk yoo xam ne instant bi bëccëg moo fa nekk, ñu ñuy seetaan seen ay téléphone portable. Merci beaucoup. J'en viens à man, à ki nga xam ne moom ay solal comme d'habitude, Maman Mbaye, borom ay Tima design, cardigan la ma defar ak pantalon. Donc merci beaucoup ma chérie. Merci beaucoup pour tout. On remercie aussi Mounas, Mouna R, maa ngi koy remercier bu baax a baax, moom may defar sama perruque tout le temps au 77 751 00 27. Donc on se retrouve papa inchallah, si tout va bien, mercredi à partir de 22h30, disons à partir de 23h30, ànd ak Jolof Chicken.
Waaw. Chicken. Waaw, ànd ak Uniparco aussi.